Tey la bés bu njëkk ci Zulhijja. Ay soppe ci Yàlla, ay taalibe ñi nga xam ne moo xotti seen xol yi, def ci tawhidu zaati, def ci tawhidul sifaati, def ci tawhidul asmaayi, def ci tawhidul afaali, def ci sirru ak xabd, xamal leen maa maanal haahut, maa maanal laahut, maa maanal jabarut, maa maanal naasuut, maa maanal malakut. Mu dem ba yegg ak ñoom ci tamkin ak rusuux. Ñooñu tey ñoo ñëw pour ziyaara si seen sëriñ.
Dëgg la.
Kon ziyaara bi ziyaara bu nangu la, bu am yaakaar la.
Alhamdulillah.
Ndax ci bés biñ ko def ak bés bu njëkk ci weer Zulhijja. Maa ngi ko nuyu bu baax, di ko ndokkeel. Du nuyu suñuy doomi baay yi fi fekk. Di nuyu suñu sëriñ bi yegg si léegi, Zeyn Abidin Niass, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar. Bés bi moom sa bés la, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ndokkeel yow it. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin Kouta, su ma nee suñu doom yi, ñaari doom yi baay, ndax diggante seen waajur ak Cheikh Hassan Deme, yaakaar naa la dee rek moo leen tàggale. Soo duggee ci maktab Cheikh Hassan Deme, téere yu bëri yoo xam ne soo ko fee da nga gis tàmpa moom Alaaji Omar Kouta, Abdoulaye Kouta ci bind téere yu bëri ci maktab Cheikh Hassan Deme. Ñoom ñaar Yàlla moo leen boole, kenn leen du wax ñaar leen. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu tamit suñ mbokk ci Yàlla, suñ xarit, moom it suñ doomi bàyyi, seen Haroun, Imam Haroun, ñu ngi koy nuyu, moom it ñu koy ndokkeel. Di nuyu Cheikh Oustaz As Ñang nga xam ne ci kenn ci muqaddami Cheikh Hassan Deme la, ci jëwriñ Cheikh Hassan Deme la, mu fi teew, mu ngi koy nuyu moom it bu baax. Di nuyu Thierno Ismaïla Sow ak mboolem soppi yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bés bi. Li may ci wax lu gàtt lay doon, ndax li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Oustaz daf maa pikiir sànq, ndax dafa wax li xol yi di dund ci jamono ji mooy Yàlla. Mu wax ko nag teg ko ci xam-xam, kenn mënu ci teg virgule. Li may ñaan rek mooy képp ku dégg li mu wax nga fexe jëriñ, dem jëfandikoo ko, jëriñoo ko. Li tax ma ne nañ ko wax Cheikh Ahmad Mouhamad Ba, ndax ku ñu wax Cheikh il faut ñett yi nekk ci yow. Nga nekk cheikhul ilmi wa cheikhu tarbiyati wa cheikhu tarxiya. Ci ñett yooyu yëpp daje na ci moom. Mu nekk koo xamit am laa biir ci xam-xamam di yare. Tey ñu bëri fii ñoo xam ne jaar nañ ci loxoom, yemuñ rek maanaam ci tarbiya leen ba pare, waaye dafa def ci ñoom xam-xam zahir, ci ñoom xam-xam baatin. Kon kooku jara ku jara ndokkeel la, ku jara taxawul, ku jara jàppale la. Kon oustaz ñu Cheikh, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ndokkeel. Damay wax ne ñett ñii ba ñeent dañu war di wax, ndax Cheikh Hassan Deme daf daan wax ne jamono noppi, maanaam jantu noppi sona, jantu wax moo jot, surtout ci jamono ji. Ñi war a wax nag mooy ñu mel ni yéen, di Oustaz Ahmad Ba, Oustaz Aliou Ndaw, Cheikh Mouhamadul Amin Kouta, Cheikh Mahi Cissé, Cheikh Mouhamad. War ngeen di wax, xam ngeen bi ngeen waree xam xam-xam bu leer, zahir ak baatin, ngeen suufeel seen bopp, ootewu leen dara, waxu leen kenn topp leen, ndax dafa na jamono joo xam ne suñu war a wax suñu waxul rek, ñu warta wax suñu waxee ñoo yàq jikko yi, yàq xol yi, te loolu dafa bëri fi mu nekk nii. Li may laay biir taalib, mbokk taalib yi, soo bëggee jëriñu ci sa sëriñ bi nga xam ne li ma wax sànq, Xamal la lii yëpp, ndax yaakaar naa ne su meewu ween bokkut ak meewu biberon, parce que meewu biberon meewu jàmbur la. Mais meew mi nga xam ne ci ween wi nga nappee direct, boobu mooy sa meew, raxoon ko direct la. Boo sa xasee namp ba pare te meew moomu du jeex, waaye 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 bu ko fa tekki nga naan yaa ngi uti meew biberon, parce que meew moo uti feneen rek meew jàmbur la moom. Li may wax mooy sa seexul murabbi bi nga xam ne bi ngay ñëw sa xol bi dañ koo kaste, xamoo Yàlla, xamoo dara, mu fexee ba opéré ko, génne ci alxayru wal xayriyatu, dugal ci lii Yàlla wax ci Alquran ne lan nadxulaha abadan maa daamu fiha fa in yaxruju minha fa inna daaxiluun. Leneen lu dul man su nekkee ci xol boobu, Yàlla mu ne du ma fa nekk. Leneen lu dul man na su fa nekkee, man Yàlla maa fay des, du ma fa nekk. Kon dafay firi hadisul qudsi bi waxoon ne laa yasawuni ardi wala samaayi walakin yasawuni qalbu abdul mumin. Yàlla mun a xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xol jaam bi ma gëm. Xoola suuf bi bu njëkk, ñun doomi aadama soo ko taxañee sànni ko suuf ñaareel, dafay mel ni jaaro boo jël sànni ko ci salanj ndax suuf ñaareel bi. Soo taxañee ñaari suuf yëpp nga sànni ko suuf ñetteel bi, noonu lay mel. Soo taxañee ñetti suuf yëpp nga sànni ko suuf ñeenteel bi, noonu lay mel. Ba juróom-ñaari suuf yi yëpp nga taxañ ko sànni ko ci asamaan bu njëkk bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan bu njëkk bi nga sànni ko ci asamaan juróom-ñaari, noonu lay mel. Noonu ba asamaan juróom-ñaari mat. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-ñaari nga sànni ko ci arsi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-ñaari ak arsi nga sànni ko ci kursi yi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari, asamaan juróom-ñaari ak arsi ak kursi yu nga sànni ko ci ardu samsamati, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari, asamaan juróom-ñaari, arsi, kursi yu, ardu samsamati nga sànni ko ci alamul kunubiin, noonu lay mel. Soo taxañoo yëpp nga sànni ko ci alamu tawtil axdar, noonu lay mel. Soo taxañoo yëpp nga sànni ko ci alamu shafaa, noonu lay mel. Soo taxañoo yëpp nga sànni ko ci alamul witrin, noonu lay mel. Yooyu yëpp benn jën buñ naan baraxuutu moo ko yenu. Yooyu yëpp ak jën wi benn yëkk buñ naan baxmut moo ko yenu. Yooyu yëpp ak yëkk wi benn ngelaw bi naan riixul ahmar moo ko yenu. Yooyu yëpp mu ngi ci taxtu qudratillahi subhanahu wa taala. Yàlla mun a xajal foofu, waaye xaj na ci xol jaam bi ko gëm. Xoolal na su xol bi nu tuutee, Yàlla mu ne foofu la xaj. Waaye nag daf la wax ne lan nadxulaha abadan maa daamu fiha fa in yaxruju minha fa inna daaxilun. Leneen lu dul man su fa nekkee, man Yàlla du ma fa nekk. Leneen lu dul man su fa jógee, man Yàlla ma des. Nii la Cheikh Ibrahima di jëflante ak taalibe. Kon nag yow soo ñëwee ci sa cheikhul murabbi, mu dindi la foofu yépp, génnee lu dul Yàlla, alxayru wal xayru yëpp def la Yàlla. Kooku feneen foo dem na nga xam ne sa madat fa nga yemoon ci moom fa lay yem. Soo waree àdduna ba mu jeex, sa madat du yem. Sa madat mu mën a yokk rek toujours ci Yàlla mooy fi nga nàmpee. Kon nag fexe leen ngeen takku bu baax ci seen seexul murabbi yi ngeen téye comme ni ngeen def nii. Gis nga ziyaara ci lay taalibe bi di jëriñu ci sëriñam. Cheikh Hasan Deme daf daan wax ne sëriñ du yàkkale, da ngay ñëw indi sa ndab, sëriñ bi rootal la ndab li ma la mooy xol bi. Seydi Aliou Tamasini toog na ca Tamasini ci garab yi tàndarma, mu xool gis tàndarma bu mag bu rafet, yéenoo ko di Cheikh Tidiane, te Cheikh Tidiane ma nga fas. Mu jël tàndarma bi daal di def tasarruf bi ismu nangam, sànni ko, bu tàndarma bi daal di yegg ci fekk Cheikh Tidiane doon julli timis bi yëkkati ko sujjóot bi, gis tàndarma bi, bi mu paree mu ne lii de kenn defulu ko Seydi Aliou Tamasini. Waaye wax leen ko ne ko bu muy ñëwee ci man ci nii, bugguma ko. Lu ma mën a yéene na dox sonn ba yegg ci ne man jëriñu. Yéene na ko, yónnee na ko. Mu ngi mel ne nag doomu tàndarma boobu, mu ngi mel ni yow nga nekk Kaolack wala nga nekk sax ci biir Dakar, sa sëriñ ziyaaraam jot nga war ko ziyaara, nga ne ah xaaral ma wéef ko 10 000 francs rek mu ñaanal ma. Sa 10 000 francs dem na de, waaye la muy joxe moom doo ci jot. Daf lay jaral sonn, daf lay jaral waaxu nga ñëw indi sa xol bi mu daal di la ci duyal. Kon nag nañ fexe ñu ci nii ngeen def, Nii lay taalibe bi di jëriñoo ci sëriñam. Kon nag nañ fexe ñu ñëpp suñu bëggeel ñu jox ko Baay.
Alhamdulillah.
Bëgg Baay rek mooy